Di jégaluwaat bu baax a baax, ndaxte ba ma demee ba ci digg histoire bi, samay image dafa jeexoon. Loolu moo waraloon ma jëlaat même image yi di ko dawalaat. Histoire bi mi ngi wax ci benn ndongo daara bi nga xam ne dundam yépp coono la, ba muy nekk xale ba ba muy nekk jeune. Wante balaa ñuy wax ci histoire ndongo daara boobu, dañuy arrière 30 at ci ginnaaw pour ngeen xam histoire bi ni mu tàmbalee. Léegi nag mën nañ tàmbalee histoire bi. 30 at ci ginnaaw, ci benn village bu nekk Kédougou, mu amoon benn famille bu siiwoon lool ci biir dëkk boobu. Ñu leen di woowe famille Njaayeen yi. Ñu bokkoon ci nit yi gënoon a am xaalis ci biir village boobu, ndaxte kilifa kër gi ñu ko doon woowee Baye Modou Ndiaye, moom dafa amoon ay tool yu mag ci biir dëkk bi. Mu nekkoon mag, doonoon jàmbaar, wante tamit doonoon liggéeykat. Moom amoon na ñaari doom yu góor ak benn bu jigéen. Ñaari doom yu góor yooyu, kenn ki ñu ngi ko doon woowee Amadou Ndiaye, ki ci des Karim Ndiaye. Ku jigéen ki nga xam ne moo doon taw, ñu ko doon woowee Aminta Ndiaye. Ñaari doom yi njëkk yi di Amadou ak Aminta dañoo pare sa woon, maanaam dañoo taayaloon lool, bëgguñu woon dara ci liggéey. Teg si ñu bëggoon lu yomb, di toog ci biir kër gi di am xaalis. Karim mi nga xam ne moo mujjoon a juddu, doonoon caat, moom contraire la woon ci ay magam. Moom même su daanul dem ci toolu baayam yi di liggéey, mi ngi ci biir kër gi di créer ay liggéey, daan def ay grand ménage, génnee bagage yi doon ko fomp. Su paree mu jëlaat lépp dugal ko, rangé waat ko ba mu gën a rafet. Teg ci bépp matériel bu fa daan yàqu moo ko daan defar. Mu jëloon jàmbaaru baayam, bëgg liggéeyam ak mbaaxam, wante tamit teg ci amoon yërmande lool. Ay magam waroon a kontaan ci loolu, wante contraire bi la woon. Ñu ko daan xas fu mu toll, doon wax naan dafa waane, wante tamit doon wax naan dafa bëgg ngistal. Nim doon def noonu yëpp daf ko def pour wanewu. Xam nga ñu bari dañ naan caat moo war a xamadi, wante kër njaayeen boobu contraire bi la woon. Aminta ak Amadou xamadi woon nañ, rëyoon nañ, wante tamit taayaloon nañ. Karim ci côtéem, moom daf leen joxoon cër, ndaxte lu mu dee dee ñoom ñoo ko jiitu woon ci àdduna bi, wante tamit ñoo ko magoon fuuf. Loolu taxoon saay suñ daan bëgg a xuloog moom, day wàcce ay bëtam ci suuf noppi. Ñu daan teg ay wax yu ñaaw ci deram bi, mel ni du ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Moom Karim da daan neexal magam yooyu ci lu ne, daan tibb ci xaalisam bim daan dajale di leen ko may, daan leen lijjantil, wante tamit di leen dimbali ci ay situation. Wante coow su daan am, magam yooyu dañ daan fàtte lépp lim leen daan defaral. Te pourtant ak liñ daan mën di teg ci deram bi, lépp liñ daan wax ci moom ci lu ñaaw, Karim su daan xëy ci suba si da daan fàtte lépp, teg ci doon yeggale di leen defaral. Seen baay di baay Modou Ndiaye, moom xamoon na lépp, mu tolloole woon ay doomam yépp. Wante da daan wax benn xaritu benn bakkanam naan ko: sama caat bi di Karim moo waroon a nekk taaw. Sant naa ko, gërëm naa ko comme ni ma gërëmee yaayam. Liggéeykat la, jàmbaar la, te tamit xolam rafet na. Du dugg ci lu ñàkk fayda te tamit xamul coow. Ay magam ñoo gën a xam ni moo leen gën jikko fuuf. Loolu rekk moo tax ñuy fiir ci moom. Moom Karim, baayam xamoon na jikkoom ju rafet. Loolu taxoon fépp fu mu daan dem moom la daan àndal. Daan ko dénk ay kàddu naan ko: ni nga mel nii bu ci mësa changer dara. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay tuuti at yooyu, Baay Modou Ndiaye di kilifa kër gi nga xam ni dafa màggetoon lool génn àdduna. Waa village boobu amoon dëj, ñu xamoon ni ku baax dem na, nit ki nga xam ni daf leen a yàgg a jàppale ci seeni problème. Mu nekkoon nit ki nga xam ni dañ ko joxoon cër, naw ko, teg ci bëggoon ko trop. Loolu taxoon waa dëkk bi yépp nekkoon di ko jooy. Ñaari doomam yooyu di Aminta ak Amadou ñu triste woon lool, toogoon benn place def tekk. Karim ci côtéem, moom mi ngi doon jooy ba léegi noppeegul, ndax rek jege gi mu jege woon paa bi. Même ay magam yi nga xam ni dañ ko daan xas fu mu toll, dañ ko mujjee woon a yërëm. Ñu tegaat ci ay ñaari fan yooyu nga xam ni paa bi suul nañ ko ba dëjal ko ba pare. Amadou ak Aminta fan yooyu noonu lenn rek lañ doon lijjanti, muy jaay seeni toolu baay yooyu def seen miraas. Waxtu yooyu lenn rek moo leen ñoroon, muy xaalis bi. Bañ ci tegaatee ay ñetti fan yooyu, ñu wanteeroon seeni toolu baay yépp, ñu jëloon li ñuy jël, li ci des ñu jox ko seen raq Karim ne ko: lii sa wàll la ci miraas bi. Karim liñ ko joxoon noonu ndawoon lool. Ci la leen laajee ne leen: est-ce que mën naa xam ñaata ngeen jaayee kër gi? Mag ji Amadou tontu ko ne ko: kër gi jaayaguñ ko, koppar guñ la jox nii sa wàll la ci sunuy toolu baay yépp. Karim jaaxle woon lool, doon wax ci xelam naan loolu nan la mën a nekkee. Tool yi nga xam ni mën nañ see am ay millions yu bare bari, laalu ma ci lu dul 800 000 francs, ba pare ñu ni ma jaay nañ lépp. Moom bëggul woon a am ak ay magam benn problème, moo tax waxu ci woon. Mu defoon tekk noppi bàyyi leen ci biir.
Teg si mu xamoon ni luubal nañ miiras bi. Ba nga xamee ni teg nañ ci benn semaine yooyu, Karim ñëw ba ci ay magam ne leen mi ngi dem Ndakaaru liggéey ji. Ñu tontoon ko tontu bu ñagas ne ko: "Léegi lan mooy ci sunu yoon ci fi ngay dem ak yooyu? Danga war a xam ni sa magum bopp nga, sooy dem fenn waroo di tàggoo." Karim tontu leen ne leen: "Sunuy waajur génn na àdduna te yéen rek yéen a ma fi dese. Lépp lu ma war a def dama leen see war a tàggu ndaxte yéen ay sama mag." Ay magam dumbooyu ko, wan ko ginnaaw ne ko: "Danga ñàkk fayda." Ñu ne ko ñoom suñ doon dem fenn duñ ko tàggu ndaxte ay magum jëmb lañ léegi, amuñu kenn ku ñuy rendre compte. Ba ñu xëyee ci suba si ay fajar yooyu, Karim jël ay bagage am jubali direct ci bis bi jëmali Ndakaaru. Ñu xëyaat ci suba si nga xam ni yeggoon na bu yàgg. Mu luwe woon benn néeg ci xaalisu miiras biñ ko joxoon. Teg ci mu ubbi woon benn commerce boutique am bu ndaw ci benn marché. Tàmbale woon di xëy fajar di jaay ji, wante tamit di guddee wàcc. Mu nekkoon jàmbaar lool ci liggéey bi te sonal lu ko woon benn yoon, ndaxte tàmmoon na liggéey yu gënoon a metti yooyu. Ba nga xamee ni tegaat nañ ci ay 5 at yooyu, Karim liggéey gim doon liggéey noonu joxoon ko akam. Loolu taxoon mu tekki, amoon alal gu bëree bëri. Mu yoroon ay magasin yu bëri yu mag doon jaay en gros, teg ci marché Ndakaaru yépp mu tegoon fa tànk. Moom lim daan nekk Ndakaaru noonu yépp mi ngi daan xalaat ay magam, ci lan lañ nekk, naka lañ toogee, wante tamit na xam ñi ngi ci jàmm. Mu nekkoon di inquiété wu ci nit yi nga xam ni su leen daan woo téléphone daanu ñu ko jël, ay magam yi nga xam ni dafa mel ni dañ koo bañoon. Karim nekkoon ci liggéeyam, affaire yi doxoon lool. Mu dem sax ba ëppale fuuf li baayam yoroon lépp. Bañ ci tegaatee ay tuuti weer yooyu, nga xam ni Karim amoon na soxna su baax sim doon génnal, ñu ko doon woowee Maymuna. Mu décidé woon takku ko. Loolu taxoon lu toll ci ay benn semaine yooyu mu nekkoon di woo ay magam, jotu leen woon. Aminta ak Amadou seeni téléphone da doon sonné rek, wante jëluñu ko woon. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, magam bu góor bi mujjee woon a décroché téléphone am, wante nim doon wax ak moom dara neexu ci woon. Mu yuuxu ko, wax ko ne ko: "Lan moo xew ba ngay nekk di ma woo nii rek? Su dee xaalis nga soxla, amuñu luñ la jox. Sa wàll ci miiras bi jox nañ la ko ba pare, kon dama bëgg nga yam ci loolu." Karim tontu ko ne ko: "Temps yi ma lay woo nii yépp woowu ma la woon pour xaalis. Dama leen doon woo ndaxte yéenay samay mag, te tamit dama leen a namoon. Semaine bi yépp soo leen gisee may nekk di enchaîner woote gi, li ko waral lenn dong la, muy dama bëgg a jël soxna. Am na benn soxna su baax si ma xamanteeg Ndakaaru. Temps yi nga xam ni metti woon na lool si man, mu jàppale woon ma bu baax a baax. Yàlla def nobel am si diggante bi. Ma bëgg koo takk, looloo waral sama woote tey." Amadou di magam tontu ko ne ko: "Ba ngay génn di dem Ndakaaru, lan lañ la waxoon? Xanaa waxuñu la woon ni sa magum bopp nga defal lu la neex? Xam naa ni dama la ëpp fulla. Man takk naa soxna si lu toll si 2 at te waxuma la ko. Danga war a xam ni léegi mag nga, doo xale bu ndaw. Sunuy waajur génn na àdduna, kenn yilifu la." Mag ji Amadou nekkoon di ko xas ci lu simple lim ko waxoon. Moom Karim dafa defoon loolu ci jox cër gi mu joxoon cër ay magam, wante ñoom gisuñu woon loolu. Ñu daan gis ay appelam, ñoom ñaar ñëpp daanuñu ko jël, foogoon ni dafa am ay tolof tolof, soxla xaalis. Mag ji ne ko: "Defal sa mariage ci jàmm ak salaam ta nga bàyyi di ma woo. De toute façon mënuma ñëw foofu, ndaxte mënuma bàyyi sama njaboot fii naan damay dem xew Ndakaaru." Karim waxtu yooyu mu jaaxle woon loolu, amoon lu ko metti. Ni muy demee noonu ba koy tontu pour rafetal, fekk ni téléphone bi coupé nañ ko bu yàgg. Mu toogoon benn place, jaaxle woon lool, kanam gi triste. Teg si mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Ñii lan laa leen def bañ mere ma nii?" Bañ ci tegaate ay benn semaine yooyu, Karim takkoon ndaw soosu di Maymuna. Mu nekkoon mariage bu mag, nit ñi bari woon fa lool. Nit ñi luñ doon bari bari, Karim ay xaritam rek ñoo fa nekkoon ak ay mbokk ndaw si mu takkoon noonu. Benn membre ci famille am ñëwul woon. Moom pour moom ay magam dañ doon wax noonu rek, wante dinañ ñëw, wante déggul woon sax appel téléphone pour félicitation. Mu waroon a mer ci situation boobu, wante jàppalu leen woon dara. Ba nga xamee ni benn at yooyu jàll na, Karim ak Maymuna doon dund ci bànneex ba Yàlla ji may leen benn doom bu góor, ñu tuddee woon ko Baay Moodu, mu nekkoon turandoo baayam. Bañ ci tegaatee ay 3 at yooyu, Karim ay mbiram doxoon lool ba mu nekk multimillionnaire. Mu amoon ci xelam benn idée bi nga xam ni yàggoon na ko bëgg a def, muy dem dëkk ba jëndaat ay toolu baayam, def lépp lu mu mën pour alal googu ñëwaat ci famille am. Moom loolu noonu rek moo doon ay rêvam, muy récupérer bépp alalu baayam bi nga xam ne ay magam jaayoon nañ ko. Bam ci waxtaanee ak soxnaam, ñoom ñaar ñu juboo ci ay kàddu.
Ne suñ demee ba nga xam ne récupéré nañ alal googu ba defaraat ko ba mu dox bu baax a baax, ñu ñibbisiwaat ñëw Ndakaaru. Karim nekkoon di woo ay magam pour yëgal leen ñëwam foofu, wante comme d'habitude jotul leen woon. Comme que moom jëndoon na terrain Ndakaaru pour tabax ko kër gu gënoon a mag, looloo taxoon mu jaayoon kër gi mu dëkkoon noonu. Moom ak jabaram ak doomam ñu duggoon seen 4x4 bu rafet, jubali ci dëkk bi mu bàyyeekoo woon, muy Kédougou. Ba ñu yegsee ci dëkk bi nga xam ne daw nañ ay waxtu yu baree bari, Karim ñëw ba ci buntu kër gi gaare foofu. Ba mu wàccee ba fëgg buntu kër gi, ci la amee benn demi paa bu ko ubbiloon. Ñoom ñaar ñu jàmm sante lu xawoon a yàgg. Ci la ko paa bi waxee ne ko: "Sëriñ bi, est-ce que mën naa xam kan ngay seet?" Karim ne ko: "Góor gi, fii sama kër la. Man la Karim Njaay, doomu baay Moodu Njaay. Fii sama kër baay la." Paa bi ne ko: "Jeune homme, fii say mag ñoo ma ko jaay. Léegi man maay boroom. Xanaa danga tukki woon? Ndaxte bañ ma ko jaay ak léegi ëpp na 15 at." Karim jaaxle woon lool, teg ci doon xalaat di wax ci xelam naan: "Aminta ak Amadou ba ñuy jaay kër gi, lan moo tax waxuñu ma ci dara? Pourtant ëppale wuñu ma ci dara. Kon lan moo tax ñu def lii ni mel?" Ci la ko paa bi waxee ne ko: "Wante yàggatul." Karim tontu ko ne ko: "Lan moo yàggul noonu?" Mu ni ko: "Fii ak 3 fan dama ko war a jaay benn moodu moodu. Wax naa ko li ma koy jaayee bam ne ma mi ngi ci xalaat. Nee na ma su dee da koy jënd, fii ak 3 fan dina fi ñëw jox ma lépp." Karim ne ko: "Est-ce que mën naa xam ñaata nga ko ko jaayee?" Paa bi tontu ko ne ko: 10 million. Ci la ko Karim waxee ne ko: "Su ma déggee sa wax, waa ji daf la wax ne la dina ci xalaat, te man am naa benn proposition bu ma la bëgg a wax." Góor gi ne ko: "Yow rek laay déglu." Karim ne ko: "Mun naa la ci tegal yeneen 5 million, nga xam ne lépp lépp day doon 15 million. Ba pare di la ñaan nga jàppale ma rek jaay ma ko, ndaxte samay mag bañ la koy jaay waxuñu ma ci dara, te tamit sama kër baay la, bëgguma mu nekk ci yeneen i loxo." Wante paa bi ba mu déggee 15 million la d'accord bu yàgg. Ci la ko xajalee buntu kër gi ne ko: "Yegsil." Ba mu duggee ci biir kër ga, dara changé wu fa woon lu dul peinture bu bees biñ fa defoon. Karim ànd ak njabootam ci biir, dugal bagaasam yépp. Paa bi joxoon leen fa benn néeg, ñu fanaan fa ba suba. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, Karim jëndoon kër gi jox paa bi 15 millions am. Moo installé wu woon, defaraat kër gi ba mu gënoon a rafet, jëndoon ay meuble yu bees, wante tamit gënoon a peinturaat kër gi. Moom seetiwul woon ay magam ndaxte def leen a mere woon si rek seen kër baay bi ñu jaayoon. Bañ si tegaatee ay benn semaine yooyu, mu dem si toolu baayam yi nga xam ni jaayoon nañ leen, waxtaan ak ki ko jëndoon, fayoon ko xaalis gu baree bari. Mu fexewaat ba jëlaat tool yépp, defaroon ko ba mu baax, jëndoon ay tracteur. Mu yokkoon ñi doon liggéeyee foofu, doon leen fay salaire bu baax. Ba mu demee ba pare ci loolu, mu dooga di dem di wër ay magam ci biir village bi. Ci benn kër bu soree nag kër gi Karim dëkkoon, mu nekkoon bërëb bu xat lool. Aminta ak Amadou toogoon ci cour bi di waxtaan. Amadou doon ko wax naan ko: "Sunu toolu baay keneen moo ko jëndaat. Kooku ku baax la, ndaxte bam fa ñëwee ñun ñëpp dafa yokk sunu salaire. Bés ni ki tey sunu dund dina soppeeku. Lépp luñ daan añee duñ ko reereeti, ndaxte chaque weer ñi ngi ma daan fay 50 000. Léegi patron bu bees bi yóbbu na ko ba 300 000 francs." Aminta ne ko: "Kooku moom kan la? Xanaa feneen la jóge?" Raq ji tontu ko ne ko: "Amaguma chance gisanteeg moom, wante xam naa ni ku baax la, ko am àq ci liggéeykat yi la, ba pare borom alal la, ndaxte jënd na tool yi dendaloon ak moom yépp, ba pare tabax foofu ay bâtiment yu rafet, def fa ay bureau. Ñoom ñi nga xam ne ñoo jaayoon seen toolu baay luubal xaalis bi, koppar gi ñu amoon noonu ñu yàqati ko ba xamuñu fu mu jaar. Ñu mujjee woon di dund ci ay tolof-tolof yu méttee métti, ba sax parfois dañ daan am problème ci liñ doon lekk, daan toog ay fan cin daanul tàkk, topp ci mburu bi di ko dundalee seen njaboot." Aminta wax raq ji ne ko: "Démb ba léegi Karim mi ngi ma doon woo, wante jëluma ko ndaxte duma xam lan laa koy wax." Amadou tontu ko ne ko: "Dund gu metti gu ñuy dund instant yi nga foog ni du àqam moo ñu dal." Mag ji tontu ko ne ko: "Duma ne la déedéet, ba ñu jaayee tool yi mënoon nañ ko séddoo ci digg bi, ñun ñëpp ñu tolloo. Bu boobaa du ñu wàññi dara. Léegi ana xaalis boobu? Mënuñu laa wax fu mu jaar." Amadou tontu ko ne ko: "Lépp lu ma dugg yow yaa ma ci dugal, ndaxte danga bëgg xaalis, te tamit amoo ci ngor, jaral na la lu nekk. Man mii di wax ak yow, Karim presque bés bu sàkk mu woo ma, wante ñàkk xam li ma koy wax moo tax duma jël ay appelam. Surtout kër gi ñu jaay te joxuñu ko ci dara, loolu dama see ruus lool." Aminta ni muy demee noonu ba koy tontu, ci la amee ku fëgg ci buntu kër gi. Amadou ba mu jógee tijjil ko, ci la jàkkaarloog raxam jooju di Karim. Ba mu ko gisee, mi ngi solu woon ba rafet, te caabi otoom. Karim xool ko reetaan, amoon mbégte lool, wante Amadou dafa wàcce woon ay bëtam ci suuf rus. Mu ubbil ko bunt bi ne ko: "Jàll sil."
Ci yoon bi mu nekkoon di wax nànk di jàmm santeeg moom. Doon ko wax naan ko kañ nga jóge Ndakaaru ñëw ci dëkk bi. Karim moom it ci côté mu nekkoon di ko tontu, amoon mbégte lool, ndaxte ay at yu bëree ngi nii gisantewul ak ay magam. Ba mu duggee ci biir ba Aminta gis ko, moom it ci saa si mu wàccee woon ay bëtam ci suuf. Instant yooyu noonu rus nekkoon di leen rey ñoom ñaar. Ñu xëccal ko benn banc mu toog, teg ci tàmbale woon seen waxtaan. Karim laaj leen ne leen lu tax ngeen dëkk fii. Ñu wàccee woon seeni bët ci suuf, teg ci tontu wu ñu woon ci loolu. Ci la leen waxee ne leen sunu kër baay gi ngeen jaayoon jëndaat naa ko. Yaatu na te tamit bari na ay nekk. Su ma sañoon ngeen dellu ci waat foofu, ndaxte sunu kër la ñun ñëpp. Xawma lan moo tax ngeen jaay ko, wante xam naa ne amoon ngeen raison. Te tamit sunu toolu waajuru góor yëpp jëndaat naa ko. Amadou ak Aminta ba ñu déggee loolu ñu tàmbale woon di xoolante. Waxtu yooyu ñu gënoon a ruus ba sax mënuñu woon sax wax. Karim doon yeggale wax ne dama bëggaan ngeen ñëw ci kër gi, ngeen di liggéeyee ci entreprise bi. Ku ci nekk di nga am li nga gérer ci biir, nga nekk fa directeur, ndaxte entreprise bi otaluma ko sama bopp kase. Dama bëgg mu nekk entreprise familiale, ñu dem ba sunu doom yi di ko gérer. Aminta ba mu déggee loolu mu tàmbale woon di jooy jooy yu méttee métti. Instant yooyu noonu rusoon na ba jooy rek la ko mënoon a fajee. Beneen mag ji di Amadou, moom mi ngi sëggoon fi mu sëgg, nanguloon a bouger. Teg si mu defoon tekk, xamul woon lu muy wax. Karim wax leen ne leen seen réponse rek lay xaar, te balaa may génn fii bëgg naa ngeen jox ma ko. Instant yooyu noonu amuñu woon choix, ndaxte bëggoon nañ dund gu metti giñ doon dund noonu soppeeku, wante tamit bëggoon nañ jóge ci kër googu nga xam ne dafa xatoon lool. Ñoom ñaar ñëpp ñu mujjee woon ko wax d'accord nañ, idée bu baax la. Ba ñu xëyee ci suba si, Aminta ak Amadou ñëw ci kër gi indiwaale seeni njaboot. Ba ñu ñëwaatee ñu jaaxle woon lool, ndaxte kër gi dafa gënoon a rafet. Amoon ay meuble yu bees, saal yi ñu gënoon ko yaatal. Néeg yépp ñu defoon fa bu nekk salle de bain yu rafet. Ba pare kër gi ñu yokkoon ko, defoon fa benn jardin bu yem. Ñu yëkkati woon kër gi def ko R+2. Karim présenté woon leen soxnaam ak benn doomam bu góor bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee Baay Moodu di baayam. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay benn weer yooyu, seen kër googu jàmm amaatoon fa. Ñoom ñëpp ñu juboo woon doonoon benn. Aminta ak Amadou joxoon seen rakk jooju cër lool. Mu doon mel ni moo doon seen mag. Ñoom ñaar ñu doon liggéeye ci entreprise bi, ku ci nekk yoroon sa bureau, yoroon ku ci nekk oto bu rafet, doon am salaire bu baax. Ñu nekkoon di dund ci jàmm jooju ci lu toll ci 7 weer. Mu amoon benn bés, benn investisseur bi nga xam ne mi ngi jóge woon ba Ndakaaru ñëwoon ci entreprise bi di seet ki ko moom ci boppam, muy Karim. Wante ba mu fa ñëwee mi ngi fa fekk ay magam. Boobu Karim mi ngi woon ci tool yi di xool ay employé am. Ba waaji yegsee mu laaj leen ne leen borom entreprise bi laa soxla woon. Amadou ak Aminta tontu ko ne ko ñoo ngi nii toog. Waa ji na leen du yéen yéen a moom entreprise bi, ay simple directeur dong ngeen fi. Amadou woo Karim ne ko am na ku koy seet. Ba mu coupé téléphone bi, mag ak raq yooyu defoon tekk. Instant yooyu noonu waa ji lim leen tontu noonu am na lu mu yeewoon ci ñoom. Mi ngi yeewoon ci ñoom soxor gi ñu soxoroon, wante tamit iñaan gi ñu iñaanee woon seen raq jooju di Karim. Ñoom ñaar ñu defoon tekk noppi, seen xol yi tàngoon jër. Ba nga xamee ne teg nañ ci ay 20 simili yooyu, Karim di doog a yegsi ci bureau bi di jégalu rekk. Mu tourné ci investisseur bi, nuyu ko ci yar ak teggin ne ko: "Monsieur, est-ce que mën naa xam lu waral say tànk tey?" Waa ji nuyu ko teg ci proposé ko li ko fa indi. Karim tourné ci ay magam ne leen: "Lan moo tax ngeen may woo? Mënoon ngeen a wax ak moom." Investisseur bi wax ko ne ko ki moom entreprise bi ci boppam laa bëgg a waxtaanal, bugguma mu am benn intermédiaire. Karim xawoon na fas kanam gi tontu ko ne ko: "Lii nii entreprise familiale la. Man ak samay mag yi ngay gis ni ñoo ci bokk yam, ñoo bokk lépp. Dama bëgg nga traité leen ci respect ndaxte man ak ñoom benn lañ." Instant yooyu noonu raq ji mi ngi leen doon couvrir, wante li yeewu woon ci ñoom noonu yeewu na ba pare. Waxtu yooyu ñu tolloon ñu soxoree ko, wante tamit iñaanee ko woon lool. Ba nga xamee ne ay ngoon yooyu jot na, nga xam ne waa entreprise bi yépp wàcc nañ. Amadou ak Aminta demoon ci biir ville bi, ñu duggoon ci benn restaurant toog foofu di waxtaan. Ñu nekkoon foofu di def seen plan pour nangu entreprise bi ci seen raq jooju di Karim. Commencement bi raq ji Amadou dafa bañoon ba tëdd ci suuf, wante mag ji xamoon na lim doon waxeek moom. Mu baaboon ko ba mu ànd ak moom ci plan boobu. Ba ñu xëyee ci suba si, ñoom ñaar ñu ànd ci beneen dëkk dem gisi ji benn féticheur bu mag. Ba ñu toogee ñoom ñetti, Aminta rek moo doon wax. Mu wax ko ne ko sunu raq jooju dafa yor benn entreprise. Léegi dañoo bëgg nga defaral ñu benn affaire bi nga xam ne lépp luñ ko wax da koy def.
Féticheur bi ne leen 25 000 la. Amadou tontu ko ne ko soo ñu defaralee loolu dinañ la jox 1 million. Ba nga xamee ni d'accord nañ ci ay kàddu. Féticheur bi amoon benn butéel bu ndaw bum leen jox ne leen fexe leen ba def leen ko ci li muy lekk wala li muy naan, te tamit su xasee ba dugg ci gémminam laaj leen ko lépp li ngeen bëgg mu defaral leen ko, ndaxte garab bi garab bu puissant la wante du durer, maanaam effet bi du yàgg, 2 fan dongu xelam day dellu si. Aminta yëkkati 25 000 jox ko sëriñ bi ne ko su liggéey bi jàppee dinaa la yónnee lu des. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, mag ak raq yooyu nekkoon ci benn bureau toog di waxtaan. Aminta ak Amadou nekkoon di sant bu baax a baax seen raq jooju ñu nekkoon di ko sant ci lim leen defaral noonu. Bañ ko santee ba pare ñu joxoon ko benn kaasu jus. Kaasu jus boobu ñu defoon ci garab bi leen féticheur bi joxoon. Ñoom ku ci nekk ñu yoroon benn kaasu jus bi nga xam ne dara nekku ci woon. Karim ba mu naanee liñ ko joxoon noonu, garab gi defoon effet ci saa si mu tàqali ko woon ak xelam. Aminta wax ko ne ko kayitu entreprise yeeg tool yi laa bëgg nga indil ma ko fii. Karim waxtu yooyu xelam newu fi woon. Mu meloon ni benn soldat bu ñu doon jox ay ordre mu ko doon jëfee. Ci la tourné jubali direct ci bureau, génnee kayit yëpp ñëw jox ko ko. Aminta jël kayit yooyu dugal ko ci saagam, teg ci génnee yeneen teg ko ci taabul bi ne ko dama bëgg nga signé lépp. Karim jël bic bi nekkoon di signé kayit yi benn par benn. Ba mu paree soxna si ne ko léegi mën nga dem kër ga. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu nga xam ni garab gi dañoon na ci yaramam. Karim solu woon ba rafet ñëw ci entreprise bi pour liggéey si. Ba mu yegsee ci bunt bi gardien yi ne ko doo dugg. Karim wax leen ne leen xanaa ñu bees ngeen fi. Gardien yi ne ko waaw. Mu ni leen man la borom entreprise bi. Teg ci mu ni leen ni ngeen di def nii kenn santu leen ko. Entreprise bi nit ñi dañoo war a dugg di génn. Ñëpp ngeen war a yamale. Ni muy nekkee noonu di avancer gaa yi teewaat ko. Karim waxtu yooyu comprendre woon dara ci li xew noonu. Mu xawoon a jaaxle woo direct magam Amadou ne ko dama ñëw ba ci bunt bi gardien yi ne ma doo dugg. Est-ce que mën naa xam lan moo xew? Amadou tontu ko ne ko dañoo changer règlement yi. Ñun ñoo wax gardien yi ne leen képp ku fi liggéeyiwul bu leen ko bàyyi mu dugg. Amul mag, amul raq, amul xarit, amul àndandoo. Karim nekkoon di ko wax naan da ngeen di foo wala lan, wala man ci gént laa nekk wala. Mag ji tontu ko ne ko géntoo, ci réalité nga nekk. Karim ne ko xanaa danga fàtte ni ñun ñoo bokk entreprise bi. Mag ji ne ko loolu bërki démb la. Yow mi yaa fàtte ni jaay nga ñu sa part ci entreprise bi. Karim tontu ko ne ko soo waxul sa gaay yi bàyyi ma dinaa dem porter ji plainte. Bañ ci tegaate ay tuuti seconde yooyu, gardien bi téléphone am sonné, mu jël ko nekkoon di yëngal bopp bi doon wax waaw. Ba mu coupé téléphone bi mu xajal Karim mu dugg ci biir. Ba nga xamee ni yegsi na ci biir bureau bi mu fekk fa ñaari magam yi. Ci la leen waxee est-ce que mën naa xam li xew fii. Amadou nu muy demee bay tontu noonu Aminta dagg ko ne ko li nga wax tey doy na, bàyyil ma tontul ko sama bopp. Aminta ne ko yow yaa ñu jaay sa part ci entreprise bi, léegi moomatoo fi dara. Karim taxawoon benn place jaaxle woon lool doon wax naan ñii lan lañuy wax nii. Aminta sànni ko kayit bi ne ko preuve yaa ngi noonu, bërki démb dong nga ko signé woon. Karim ba mu gisee signature am mu jaaxle woon lool. Mu waxoon leen ne leen yéen a ko falsifié, maa ngi dem police léegi porter ji plainte. Ndaxte li ngeen di def nii dara nekku ci dëgg te tamit dara nekku ci yoon. Affaire manipulation la. Di ngeen ma wax fan ngeen jëlee samay signature. Dinaa dem ci yoon ñu ubbi enquête ci loolu. Magam bu góor bi tàmbale woon di patiner. Mu nekkoon di wax naan su demee ci yoon dinañ am problème. Wante Aminta moom tiitul woon benn yoon. Mu wax rax ji ne ko benn solution rek moo am instant yi. Amadou ne ko ban solution la noonu gaawe ma. Aminta ne ko nañ ko farlu coow li jeex benn yoon. Amadou ba mu déggee loolu mu xuli bët yi. Teg ci fit bi nekkoon di yëngu bu baax a baax. Ci la tontoo mag ji ne ko noonu loolu du solution. Su dee danga bëgg a def loolu bii moom duma ci ànd ak yow. Ak nag loo mënti wax. Aminta ne ko lii rek moo ma metti ci yow. Yaa ngi mel ni doo góor. Danga ragal torop. Suñ ko mënul faat kon nañ ko liggéey mu dof. Ñoom ñaar ñu d'accordoon ci loolu. Ba ñu xëyaatee ci suba si ñu dem directement ci féticheur bi ne ko sunu raq jooju dafa commencé di ñu indil ay problème. Dañoo bëgg nga liggéeyal ñu ko mu dof, indi naa ay yéreem mi ngi nii. Féticheur bi tontu leen ne leen soo leen demee ba ci seen kër di ngeen gis mu tàqali ko xelam. Ñoom ñaar ñu joxoon ko 1 million yiñ ko digoon ba tegal ko ci leneen. Ci même waxtu yooyu ci biir kër ga boobu Karim mi ngi toogoon ak soxnaam ci néegam di ko nettali mbir yi ni mu demee. Ci noonu mu jékki-jékki tàmbale woon di ree ci kaw a kaw. Soxnaam nga xam ni ñu ngi koy woowee Maymuna mu jaaxle woon lool ci ree gim doon ree noonu. Wante tamit mu doon sentir ci xolam ne instant yooyu noonu am na lu xew.
Mu tee ci mbagam doon ko wax naan ko: "Alaaji, lan moo xew?" Wante jëkkër ji tontu ko woon, mu doon yeggali ay reewam. Bañ ci tegaatee ay waxtu yu baree bari, nga xam ne Amadou ak Aminta yegsi nañ ci biir kër gi. Ba ñu gisee ni seen raq dof na, ñu amoon mbégte lool. Ñoom ñaar ñu demoon ba ci Maymuna ne ko: "Instant yi kër gi dafa am ay xale yu fi dëkk, kon wóorul ñuy fat dof ci biir. Dama bëgg nga jël say bagage, yow ak sa jëkkër ak sa doom, ngeen génn kër gi." Soxna si ba mu déggee kàddu yooyu mu tiit, jaaxle woon lool. Mu wax leen ne leen: "Ki ngeen di génnee nii seen raq la, yéen a bokk ndey ak baay. Ngeen war koo jàppale faj ko, ngeen koy génnee ci biti. Li ngeen di bëgg a def nii te ngeen see xalaat bu baax." Amadou dem jëli ji benn valise, jubali ci néegu Maymuna, ubbi armoire am, tàmbale woon di ko jal ci biir. Ba ñaari valise yi feesee, mu sànni ko ci mbedd mi. Mu dem directement ci raq ji Karim, tee loxoom di ko diri ba génnee ko ci mbedd mi. Ba nga xamee ni famille yu Karim ñoom ñëpp ñi ngi woon ci biti, Amadou ñëw ba ci ñoom, sànni leen ñetti billet 10 000, ne leen: "Dellu leen fi ngeen jóge. Ba ngeen duggee sunu vie ba léegi mënatuñoo am jàmm." Maymuna taxaw tee doomam, kanamam triste woon lool. Ci wet gi jëkkër ji mi ngi dofoon toog ci suuf di ree ci kaw a kaw.